Ousmane Sonko li ma daj ci ay mbiram ba mu egsi fii, su ko xamoon dina jàpp sama jëmm ji bu baax a baax.
Ah. Dëgg la.
Fi ma jaar ci mbiri Ousmane Sonko.
Jëmm ji moo waxoon Nabou Leye du yàgg dara dina génn ci prison bi, waaye jëmm ji moo waxoon ci kooke nga xamante ne moom mooy la yaadoo, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana firdawsi te yeexee ñu. Moo waxoon bu ñu ma ko indilee ma faj ko, waaye tamit ma yóbbu leen ca guy ga nga xamante ne fa ñu def liggéey bi. Jëmm ji moo waxoon ci diggante Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne moom mooy Sonko, yàgg-yàgg dinañu duuloo, te noonu la mu ko waxee noonu la amee. Waaye jëmm ji mooy jëmm joo xamante ni lu mu mësaan wax lu ne teg nañ ci bët. Kii la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou. Tey nag ñu fekk fu yéeme, mu ne moomoo, mu ne ma naam, mu ne ma nag tey émission bi dañ koy defee ci biir guy gi, guy gi nga xamante ne lu mu ci mës a ñaan suñu borom nangu na ko. Tey incha allah rabi fa lay defee émission bi. Tey nag dinañ ko laaj sëriñ bi lan mooy sabab lu tax tey nga toog ci biir guy gi ak lan moo waral tey nga indi ñu si guy gi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla nee nga kilifa rek laa ci sang. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Cinevox Plus yi. Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu te di la siyaara.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani rahimi. Xaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim. Ñu ngi nuyu waa Sénégal ñëpp te di jiital nuyoo bi ci suñu xalifa général kullu murit di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasir, te di ko ñaanal jàmm, te di ñaanal mbooleem fu waay mën di nekk rek te di dégg suñu kàddu, suñu borom bi subhaanahu wa taala defal ko fa jàmm. Bismillah.
Macha allah, Serigne Cheikh Abdou, tey sabab bi ci biir guy gi la. Lan moo waral tey nga bàyyi lépp ni ma Mouhamed man la naam, nga ne ma tey émission bi dama fa ci am yëg-yëg te damaa bëgg ñu def yëg ci biir guy gi? Waaye laata loolu, sëriñ bi, ay jamono ci ginnaaw waxoon nga Nabou Leye du yàgg ci kaso bi, te na nga ko waxee woon noonu la amee. Sëriñ bi, loolu foo ko tegoon ak nan nga defoon ba gis ko lu mel noonu?
Muhammadul Amin, li may gën a sante Yàlla mooy xam-xam bi ma yor nit abaluma ko. Muhammadul Amin, li may gën a sante suñ borom bi subhaanahu wa taala mooy xam-xam bi nga xamante ni moo nekk ci sama jëmm ji. Dafa nekk loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko namm ci man. Te Sénégal nag xam nañ ne ñi xam ñi ngi fi. Xanaa kay tey taylu moo fi nekk rek.
Dëgg la.
Waaye xam nañ ne lépp loo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala dogal na ma génn ba wax ko rek, am na fu ma ko teg. Mohamed, loolu ci cadre seet laa ko teg, ci seetuk rawxaane gu wér. Ndax xam-xam bi nga xamante ni moo nekk ci sama jëmm ji dafa nekk xam-xam boo xamante ni ay rawxaan yee ñoo ko jël dénk ma ko, lenn li suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ko namm ci man, lenn ne damaa judd fekk ko ci samay maam, doon na ko ci ñoom. Kon nag xam-xam bi dali loo xamante ni nekkul loo xamante ni ay tappale la mbaa mu nekk ay caaxaan. Moo tax may wax daan ne ñaan Yàlla, xanaa ku ma si jëflantelu laa yërëm.
Dëgg la.
Waaye ku ma si jëflanteel nga sant suñu borom subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Mbirum Nabou Leye moom damaa taxaw fii daan ne leen Nabou Leye danañ ko jàpp. Ba may wax Nabou Leye danañ ko jàpp ci affaire Aziz Dabala bi sa jamono le 9, ba ma koy wax si jamonoy Azizu le 24 novembre laa ko waxoon. Defe naa. Le 24 août boog laa ko waxoon defe naa.
Dëgg la.
Te ba ma ko waxee teguñu sa 4 fan ñu jàpp Nabou Leye.
Dëgg la.
Keroog ba ma génnee fi def sortie daan ne leen ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye.
Waaw.
Du yàgg dara danañ ko bàyyi. Defe naa ne émission boobu noonu viral na ci àdduna bi, ku nekk gis na ko tey, même pas 2 jours te si Cinevox Plus bi laa ko defee woon.
Dëgg la.
Kon defe naa ne la may wax bu fekkonte ne ay tappale la mbaa mu nekk ay caaxaan, kon defe naa ne kon mbir mi du egsi fii.
Dëgg la.
Mouhamadul Amin. Man kaamil Alxuraan laa téye di seede ci li may wax.
Dëgg la.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, réew mi di réewum Sénégal, bépp sëriñ bu fi noyyi, maa la dàq seet. Maa la dàq seet, maa la dàq nopp, maa la dàq wooj.
Dëgg la.
Te ni ma mënee noot ak wooj noonu laa mënee dëddale.
Dëgg la.
Waaw, Nabou Leye dana génn, te na ma ko waxee woon noonu la amee.
Dëgg la.
Te Nabou Leye la ko génnee baatin la, te baatin bi mu ngi fi jugu fi. Waaw, du fa laa yem de, ndax bëgguma cee sori. Lenn li ñeme ma ko wax sax ci écran.
Dëgg la.
Waaye Nabou Leye la ko génnee baatin la, te baatin bi mu ngi sama jëmm ji toog.
Mi ngi sa jëmm ji toog.
Waaw.
Sëriñ bi ku nekk xam ne bokk na ci sëriñ yi nga xamante ne ba mu dalee wax ba léegi kenn mësu koo vaar, te la mu wax ba léegi mi ngi am. Sëriñ bi, ay jamono ci ginnaaw nga ne ma nañ ma indi ki nga xamante ne moom mooy yaadoo ma faj ko, ndax liggéey ba fa ñu ko def xam naa ko, ca guy lañ ko def. Tey nag ma fekk la ci biir guy ngay liggéey ci biir guy. Sëriñ bi, ci jamono yu néew koo koy di yaadoo wuy ji àdduna, wuy ji suñu borom. Sëriñ bi, tey ji lan te loolu tamit wax ji fan nga ko tegoon? Ci xam-xam la, ci ak mën set la, wala ci xam la loo xamante ne lu ñëwagul loolu la suñu borom di xamal?
Mouhamadul Amin, damaa toogoon daan ne leen indil leen ma ki nga xam ne moom mooy yaadoo. Ma fajal leen ko ngir Yàlla, ndax Sénégal dafa bëree naa fekk bëri ñoo xamante ni dañuy wax te la ñuy wax teguñu ko ci loo xamante ni xam-xam la ak lu wér ak lu leer.
Dëgg la.
Gannaaw ci loolu ba suñ borom bi subhaanahu wa taala dogalee ma wax ko, toog naa fi juróom, toog naa fi lu tolloog weer.
Waaw.
Ba ma toogee si la ma lu tolloog 2 weer, ba ma toogee si la ma ay mbokkam soog di woo. Te lu amul seede baaxut, ndax audio bi nga xamante ni si la ma yaayam wooye woon, yaakaar naa mu ngi ci sama téléphone bii.
Dëgg la.
Bu ko temps bi may woon danaa ko teg, leeral ko ba mu gën a leer.
Dëgg la.
La ma ko tontu mooy sama ay rawxaan ñoo gàntu fi mu ne nii ngir ma ñaanal ki nga xamante ni moom mooy Yaadoo. Waaye ca jamono ja nga xam ne salaa tolloon ngir ngeen indi Yaadoo ma fajal leen ko.
Waaw. Waaw.
Si jamono boobu su ngeen indi woon Yaadoo danaa leen ko fajal te duma leen ci laaj benn dërëm.
Dëgg la.
Keroog nag ba suñ borom bi subhaanahu wa taala dogalee ma xool mbir mi, laa leen waxoon ne leen ki nga xamante ni moom mooy Yaadoo, feebar bi nga xamante ni moom moo ko dal, feebar bi nga xamante ni moom moo ko dal, ca guy lañ ko def.
Waaw. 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 Waaw.
Te guy ga nga xamante ni fa lañ ko def, bu fekkente ni lañ fa def dindiwuñ ko, xalaa kulli haalin kenn mënu koo faj.
Waaw.
Dama lay tegal yaayam audio bi nga xamante ni moom la ma woowoon keroog nga déglu ko.
Dëgg la.
Waaw, la ma ko tontu.
Ñu déglu audio bi.
Fi mu ne nii moo tax daanaka xam naa di ngeen xool koo xamante ni daal boo ko indi woon bu soobee Yàlla moom danaa ko saafara, ndax boobu xamoon naa li taxawee ci ay mbiram lépp, mais fi mu ne nii may waxee yoon yi moo tax dem bi ma waatee sax ma daan ne ko xaaral ba suba ndax ma mën koo xoolaat ba pare. Waaye Yàlla dogal na ne xoolaat naa ko fi mu ne nii ci guddi gi nag démb, waaye suñ borom dafa dogal ne samay rawxaan carrément dañoo gàntu. Samay rawxaan ñoo gàntu moo tax. Ah, waaw. Waaw, ñu ne ma daal dafa trop tard daal. Defe naa lii ku mu doyut amul dara loo xamante ni daf lay doy.
Dëgg la.
Lii appel bii biñ ma ko woowee wax ma ko ak fi Yaadoo gaañoo matul 15 jours.
Waaw.
Billahi lazi laa ilaha illa
Kon sëriñ bi génnoon gisoon nga génn àdduna Yaado.
génnug ya àdduna Yaadoo dama ko gisoon te ni ma ko waxee woon noonu la mbir mi amee woon. Bëgguma ko woon a wax nag ay waajuram, waaye bañ ma woowee ma gàntu leen rek ñoom xam nañ ne c'est trop tard.
Dëgg la.
Moo tax waajuram ba ma waxee dane ma bu la Yaadoo jotaatee bul ko wax ne ko daal trop tard, nee ko rek dinaa la faj wala nga ne ko wax ko leneen.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, li may wax bu amut ne yaa Yaadoo génn na lii amut.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi numéro téléphone am.
Sëriñ bi nag su ma juumul nag ñu bari ñi ngi naan mara bi nga xamante ni moom la ko Nabou Leye di jokkonteel, ñu bari jàpp nañ ni yow la, parce que ñu bari ne nañ Nabou Leye ginnaaw ba ko police woowee am na mara bu mu doon jokkonteel. Ñu bari na dañuy sikk sàkk sa jëmm ji, waaye loolu dinaa ci daal di ñëw. Waaye sëriñ bi ay jamono ci ginnaaw tamit waxoon nga ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias yàgg yàgg dinañu duuloo, te noonu la mel ba tey jamono ji ñu toll ci ñoom ñaar ci gasa gasa. Sëriñ bi ñëwal ma ci boîte boobu tamit, ndax vidéo yëpp ñu ngi ci internet bi te mu ngi ci Cinevox Plus.
Man Ousmane Sonko dama ko yërëm.
Ah, Ousmane Sonko.
Xam nga Ousmane Sonko nit ñi dañ koo ñee.
Dëgg la.
Ñenn ñi naan ay xobu sanaan, xobu samaan la.
Dëgg la.
Ñenn ñi naan ay mujaddid la.
Dëgg la.
Ñi naan wàlliw la.
Aha.
Ñi naan Sonko mu sell mi. Waaye man Sonko dama koo yërëm.
Yow da nga ko yërëm.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Sonko li ko fal ak li ko teg fii mu nekk xamu ko.
Ah.
Ousmane Sonko li ma daj ci ay mbiram ba mu egsi fii, su ko xamoon dina jàpp sama jëmm ji bu baax a baax.
Ah. Dëgg la.
Fi ma jaar ci mbiri Ousmane Sonko ba mu egsi fii, su ko xamoon dana ñëw wàññikuwaat toog ci sama tànk yi dolli koy ñaan.
Moom Ousmane Sonko.
Waaye li ma koy xamal mooy na jug ci boppam bu baax a baax.
Waaw. Moom Ousmane Sonko.
Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ci diggante boobu tey danaa la ci indil ay leeral yoo xamante ni doo dékk sa micro bi ab sëriñ bu la ci indil ay leeral.
Loolu lu mu doon sëñ bi.
Dafa am dëddale goo xam ne dañ koo def ci Sénégal.
Ah.
Dafay laal diggante Barthélémy Dias te ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko ci jëm boppam danañ juboowaat, waaye du nekk jamono ji.
Ah.
Te loolu maa la ko wax, danañ dem ba ñoom ñaar ñuy àndaat di campagne di politique, maa la wax lii.
Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias.
Ñoom ñaar danañ dem ba àndaat di politique, mooy Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Sëriñ bi est-ce que jàpp nga ne loolu mënati na am?
Xam nga duuloo nañ fi mu ne nii, danañ dem ba àndaat di politique te loolu maa la ko wax.
Dëgg la.
Te Sonko ak Jomaay, Ousmane Sonko ak Jomaay, ñii ñu ngi naan duñ séparé wu, duñ séparé wu, waaye yàggatut.
Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Waaw. Waaw. Ah, déedéet sëriñ bi, loolu révélation la. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yàggatul.
Lii dal Ousmane Sonko li ci gën a ndaw mooy tàqaliko ak Jomaay.
Déedéet sëriñ bi, li ngay wax ni sénégalais bëgguñu koo dégg de.
Loolu maa toog fii wax ko, te bu soobee Yàlla suñu borom danañ ci teg suñu bët te danañ indiwaat émission bi tegaat ko, ma gën koo leeral. Danañ defaat
Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dinañu duuloo te yàggatul.
li ma lay wax nii kay, nee naa la danañ toogaat incha allahu taala defaat ci émission boo xam ne spécial pour loolu la, ma leeral la ci loo xamante ni benn sëriñ ñi mu ko leeral. Dafa am loo xamante ni nag dafa jotagul ngir ma wax ko, waaye sama jëmm ji lépp lu jot ngir ma génn wax ko rek danaa ko wax. Te su ma ko waxee da ngeen koy daal di gis.
Dëgg la.
Man nee naa lépp lu ma génne def ko révélation ak lépp lu ma wax rek, suñ borom subhaanahu wa taala xam na ne bu ñaari fan desoon ci àdduna bi rek da nga koy gis.
Man du ma waxantu.
Da nga koy gis. Macha Allah.
Xam bii ma yor nekkul loo xamante ni luñ may dee la wala dara.
Macha Allah.
Lii nga fii nga ma fekk nii. Ba nga juddoo ba léegi mosoo faa fekk sëriñ.
Dëgg la.
Ñaata kilomètre nga daw? Ñaata kilomètre nga daw ci fajar gi balaa ngay egsi fii?
Dëgg na, bari na.
Te jàpp nañ ne man ci taax gi lay nekk. Mel comme sëriñ yi niñ mel nii nekk nii comme nii, déedéet.
Dëgg la.
Mohamed, fii am naa fi 7 fan. Te ba nga fi ñëw gis nga ne ma naqaree jot noonu.
Ci guy gi.
Fii amul réseau.
Dëgg la.
Fii ma nekk nii.
Waaw.
Boo fi xasee ba dugg si.
Ah.
Sa réseau day dem ak a ñëw.
Dëgg la.
Moo tax képp koo xamante ni dama naa la yaa ngi may woo te jotoo ma, da nga may bàyyil message ci WhatsApp bi.
Dëgg la.
Waxal la nga xam ne mooy sa soxla. Su ma ko liiree rek danaa la dal di tontu.
Dëgg la.
Fii ma nekk nag mbóot gu rëy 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 mu ngi fi, muy guy gi.
Moom guy gi.
Kon guy gi lu ma fi defal waaye na ko sante suñu borom te xam ne dana nangu.
Ci guy gi.
Waaw, nañ continuer émission bi incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar, waaye tamit di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam. Day jëmm joo xamante ne kenn du ko présenté scène bii di Cinevox Plus, waaye tamit kenn du ko présenté askan wi, rawatina TikTok ak plateforme yi. Serigne bi, dañuy dugg nag ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllum ñaan, sa domaine la di lasaraar, mu doon loo xamante ne lu ko loo mën la, nit musu la cee taf, waaye tamit nit musu la cee wax ci laaw. Waaye sëriñ, mbooleem loolee nga xamante ne waxoon nga ko yëpp, sëriñ bi fan nga ko doon teg? Ci seet gu wóor la, ci xam-xam la, wala ci lan la? Sëriñ bi, loolu fan nga ko doon teg ci li nga doon wax yëpp?
Mohamed, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax yaakaar naa ne commencé wu maa wax ci site internet tey.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne tamit musuma wax dara loo xamante ni dañ may vaar mbaa loo xam ne dañ koy indi ma tegaatal naan ma yaa fi waxoon li, sëñ Ba yaa fi defoon li. Man loolu jomm naa ko, ndax dama bokk ci famille boo xamante ni yaakaar naa ne ku leen gis li ngay njëkk a def mooy respecté leen, weg leen.
Dëgg la.
Fan yii nag am na coow loo xam maa ngi koy dégg ci dëkk bi, waaye bëggaguma cee wax.
Dëgg la.
Te danaa ci wax nag. Waaye Mouhamadul Amin, nee naa la képp koo xamante ni suñu borom bi dafa dogal ne da nga am yaakaar ci sama jëmm ji, Yàlla dogal nga bëgg a jëflante ak man ci xam-xamu lasaraar, ci ñaan Yàlla rek. Wallaahi wa rabbul kaabati, xanaa sartu ya ma la wax pour nga def ko nga bañ koo def, ak la ma la laaj ci weexal nga bañ ma ko jox. Waaye Seydina Muhammad ki nga xam ne moo gën ci lu Yàlla bind xam na ne bépp aajo bu suñ borom bi subhaanahu wa taala dogal nga indi ko ci man baa nga diis ma ko bañ déggoo ci ba waxtaan ca, aajo boobu du fanaan.
Du fanaan.
Maa la ko wax. Moo tax su ma déggee ñii naan ñaan Yàlla amatut, ñaan lasaraar amatut, damay jàpp ne dañoo dajagut sama jëmm ji, ndax lu baax li nga xam ne maa ngi koy defal ay nit ak kilifa yi nga xam ne maa ngi leen di samp di leen indi ci àll bii, di leen ñaanal seen aajo di faju.
Dëgg la.
Di leen duggal xalwatu fii 7 fan.
Waaw.
Fii xalwatu gi ma fi doon dugal, ki ma ko fi dugal, ab Sinwaa la.
Ab Sinwaa.
Usine moo amoon débordement bu méttee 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 ca Siin. Am ku ma boole ak moom.
Dëgg la.
Yëkkati na 17 millions teg ko ci sama loxo bi.
Macha Allah.
Kon defe naa ne xam-xam la sax li ma ciy jooy mooy nga ñàkk jëflante ak man ak nga ñàkk déggoo ak man ci kawi kàddu, waaye bu suñu borom subhaanahu wa taala dogalee ñu déggoo, wallaahi wa rabbul kaaba, sa aajo dana saafara.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ bi, ci wàllum seet laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Mohamed, damay seet ci loxo.
Laa ilaha illallah, ci loxo.
Mohamed, damay seet ci ndox.
Ngay seet ci ndox.
Mohamed, sama kurus gii bu suñu borom subhaanahu wa taala dogalee ma téye ko, mën naa la cadre Sénégal ci 2 minutes.
Waaw. Ah.
Ne la bërëb sàngam, bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam lii moo fay xew. Te buñ fa àggee du xisaabe. Ñaan Yàlla nag suñu borom subhaanahu wa taala moo koy maye, te suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu ci may.
Dëgg la.
Moo tax kon dañuy delluwaat lépp suñu borom bi subhaanahu wa taala di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndax suñu borom mu ngi ñu ci may ay ndami ndam yoo xamante ni amaguñ lool, amuñu lool ci ay fit, amuñu lool ci ay defet, te du ci mës a am.
Macha Allah.
Te lépp du suñu jëmm ji, waaye jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala la.
Macha Allah.
Mohamed, seetu ramli, bu ma la ci seetalee wax la ci say mbir lu la yéem. Su ma la seetalee ci li nga xamante ni moom mooy seetu rawaxaaniya.
Waaw.
Ci làmb ji nga xam ne moom mooy diggante Modou Lo ak Siteu.
Waaw.
Dama lay wax kii daan, wax la nan la koy daanee ak nan ak naka la mbir mi di demee ci suur ba.
Te lépp seet a koy def.
Te lépp seet moo koy wane. Moo tax dama lay xamal ne ki nga xam ne dafa bëgg seet gu leer naññ, na ma woo.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, loolu laa ci amoon lu ma ci wax.
Macha Allah, sëriñ bi, lii moom maa koy daal di confirmer, ndax barki démb boole naa koo xamante ne da nga ko doon noobal, te man maa la booleeg moom, muy koo xamante ne moom ak borom këram dañoo amoon problème ca France. Waaye sëriñ ba 3 fan la ci teg mu daan may woo ni ma kooxee nga xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla mooy sama borom kër daal tey dellu si. Sëriñ, ci wàllu noob ma teg foofu sama baaraam daal koy seere Sénégalais nii, wax dëgg fa Yàlla amoo ci morom, amoo ci mbàppanoo. Waaye sëriñ bi, lan ngay noobee? Ndax na du ma fi toog naan lu wax dëgg fa Yàlla ci nopp lan nangam nangam.
Lii laa koy seere muy kaamilub alxuraan bii ma téye. Mohamed, nit ñi dañ leen a nax ci wàllum noob bañ jàpp ne noob mënul nekk.
Dëgg la.
Te pourtant noob lu simple la.
Moom nopp.
Noob dama cee yor 40 secret ak benn yoo xamante ni benn bu ma ci téye rek doy na.
Ci nopp.
Benn bu ma ci duut sama baaraam ba ma ko defee lay aaju ji di saafaraw.
Ci nopp.
Mohamed, wallaahi wa rabbul kaxbati, yor naa noob goo xamante ni bu suñu borom subhaanahu wa taala dogale ma liggéeyal la ko.
Waaw.
Ba def ko ci gagub ginaar ba suul ko fiy tooy.
Waaw.
Ginaar balaa moo sabaat fajar, noob googu jàpp.
Ah.
Wallaahi wa rabbul kaxbati, kama la takkal dana la topp comme ni xaj di toppee boromam, dana la bëgg comme ni yaay di bëggee doomam, Dana la topp comme ni béy wu ndaw di toppee ndeyam.
Dëgg la.
Te yéen ñaar la leen di tàqale ci xalaa kulli haal ci àdduna amut, ndax mbindeef mënu ko, nit mënu ko.
Dëgg la.
Nekkul lu doomu aadama di def. Kenn dootul mën a doxati ci seen diggante yéen ñaar. Li may gën a sante suñu borom subhaanahu wa taala mooy ki nga ma boole loolu noonu barki démb.
Muy lan?
Ba ma ko noobalee fa saase la mbir mi jàpp.
Dëgg la.
Ndax la ma ko waxoon daf koo def. Ba ma xoolee ay saraxam ba wax ko ko, lépp daf ko yónnee ñu génnee sarax yi def la nga xamante ni moom la ñu war a def ca mbir ma. Moo tax mu waatal ma boppam di confirmer di sant. Su fekkonte ni tamit noobala ma ko mu jàpp, noonu la koy waxee.
Dëgg la.
Kon defe naa ne xam-xam lu ci waay di def na leer, ak lu ci waay di wax tamit na wér, ak lu ci waay tamit di dugg tamit na leer.
Dëgg la.
Moo tax man ci lu leer laa nekk tey, ci lu wér ci laa toog. Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi mi ngi noonu. Waxtaan wi nag wax dëgg fa Yàlla lépp rek mënuñu koo daal di waxtaanee, ndaxte day sëriñ boo xamante ne day sëriñu complet. Bu ñu waxee lii bàyyi la ci des, xamal la ci des lépp mën na ko. Waaye sëriñ bi damay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jaaro bi, jaaro foqat bi nga xamante ne ku ko takk ku ne loo bëgg wala loo amul ceew la. Sëriñ bi ñëwul ma ci jaaro bi nga xamante ne yaa ngi koy joxe mu doy waar lool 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 lool. Sëriñ bi sa jaaro yi.
Muhammadul Amin, jaaro bii képp ku ma ko jox nga takk ko di nga raw sa ay morom.
Moom jaaro bi.
Jaaro bii kenn di ko takk du di ko takk di ñàkki wërsëg.
Waaw. Moom jaaro bi.
Jaaro bii kenn di ko takk di lijjanti ay kéet muy të.
Ah. Jaaro bi.
Jaaro bi kenn du ko takk di ngoro ñu lay dàq. Jaaro bi kenn du ko takk te dajale woon lu mel ni ñeenti xeeti jigéen yoo xamante ni danañ la topp te du bokk ak réew ma nga xam ne fa nga nekk. Muy ay nit ñu weex ak ay nit ñoo xam ne nit ñu xonq lañ ak nit ñoo xam ne nit ñu ñuul lañ. Xalaa kulli xaalin da nga am bayra boo xam bayra góor lay doon ak bayra jigéen. Da nga am bayra naasu, da nga am bayra bu doy waar. Maa wax ne képp koo xamante ni da nga bëgg am wërsëgu yéem sa ay mbokk, yéem sénégalais yi, yéem réew ma nga xam ne fa nga yeewoo, wallaahi wa rabbul kaxbati boo takkee jaaro bi danañ wax ne kii day fitis te nekkul fitis.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lii nag ci làmmiñu kàkkataar laa koy liggéeyee.
Ah.
Mohamed, tey damaa génnee xaal joo xamante ni mosuma koo génnee ci xam-xamu ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Mohamed, fii nga ma fekk nii, ku ko gis xam ne ay caaxaan indiw ma fi, ay caaxaan toogloo ma fi.
Dëgg la.
Fii kenn du ma fekk di ma fi indil añ, te tey moo nekk sama juróom-ñaareelu fan. Te kon la may def am na fu ma ko teg, te la nga xamante ni dundeewu ma lenn nag lu dul gerte kemb.
Dëgg la.
Gerte kemb rek laa fi lekk, moo tax suñu borom subhaanahu wa taala may ma xijaaba bi nangu la nga xam moom laa koy ñaan. Waaye dama xam ne jaaro bii nga xamante ni moom laa yor nii te di ko joxe, wallaahi wa rabbul kaaba di képp ku suñu borom subhaanahu wa taala dogal nga am ko, di nga nekk millionnaire ci sa dund, te da nga nekk koo xamante ku ñëpp di coow moom ngay doon. Waaw, jaaro bi maa ngi koy liggéey ci làmmiñu kàkkataar.
Moom jaaro bi.
Làmmiñu kàkkataar mooy dafa doy waar, ndax kàkkataar yaakaarul lenn lu làmmiñam boobu pour dund.
Moom kàkkatar.
Ndax làmmiñam boobu lépp lu mu soxla sa la koy yootoo, xëcc ko lonk ko indi lekk. Te xëcc bu gaaw la koy xëcc indi ko lekk. Su ma koy liggéey damay jël kàkkataar bi teg ko ci biir 10 000 francs ba mu soppiku ba jël couleur 10 000 francs bi.
Waaw.
Ma soog a jël kàkkataar bi def ko na ma koy def, jël làmmiñ bi sox ko ca biir jaaro ba boole ko ak yow ma ko war a booleel. Wallaahi wa rabbul kaabati xaalis dana mel ne ndoxum naan ci yow. Doo xëy surne boo xamante ni xaalis jaarul ci yow ba nga ne taxawal. Xaalis dafay dugg ci sa ay loxo ba yow ci sa jëm bopp da ngay dem ba xaalis moom dootul nekkati sa problème, lenn mooy nekk sa problème waaye nekk sa problème. Te jaar bi kenn du ko takk di nekk ci problème, ndax lii nga xam ne moom mooy per bi nga xam moom nga war a takk dañ koy xool ci xam-xamu xilmu nujoom ba mu leer, ñu soog la ko defaral. Xool per bi nga war a takk, couleur bi ni muy mel, ak bis bi ñu la war a liggéeyal jaaro bi, ak sarax yi nga xam moom la ñu war a liggéeyal incha allahu taala al karim. Bu ko defee ñu jox la jaaro bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, jàmbaar la loolu ci wàllum lasaraar. Waaye nag wax dëgg fi Yàlla xam-xam dootuñu la ci présenté. Émission mu gudd ak mu gàtt ñëpp xam nañ ni da ngay ñaan kat, te ñaan moom fii ci Sénégal jamono ji bu ñu nee benn ni ñaar ñetteel ba yow lay doon. Sëriñ bi nag waxtu wi daan nay jeex, ñu kontaan loolu ci daw ay kilomètres fekk si la fii ci bërëb bi nga xamante ni fi ngay ñaane, mu doon bërëb bu sori waaye tamit mu doon bërëb boo xamante ni wax dëgg fi Yàlla du nekkul fi yëpp. Sëriñ bi kontaan noonu, lañ ngay daal di tàggatoo ak lan ngay wax say kaddu yu mujj ci Sénégal gu ñu jëm ak élection yi ñu jëm?
Damay wax allahuma salli ala sayidina mawlana Muhammadin wa sallim alfatih lama axlaqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala Ali xaq qadri miqdaari asimi. Yàlla na Sénégal ñëpp am jàmm ak salaam. Képp koo xamante ni yaa ngi doon teewlu site bi di Sonovox Plus, ñu ngi lay ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli la jàmm ak fa nga xamante ni fa nga nekk. Sénégal jàmm rek a fi xaj, ndax ñun ñëpp.